Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmahin. Alhamdulillah, ñu fas yéene wéyal téere bi nga xam ne nekkoon nañ ci, Sëriñ Tuubaa def ko. Ñu toll woon ci buntu bi wax ci wàllu àdduna, kon ñu fas yéene yeggal li ci desoon ci buntu boobu. Dafa wax ne wa minha, bokk na ca ci mbiri àdduna yooyu, annahu rawa Abu Hurayrata radiyallahu anhu, nee na bokk na ca li nga xam ne Abu Hurayra, yàlla na ko Yàlla gërëm, wax na ko ci àdduna, ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama xaala, nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy yàlla na Yàlla dolli ko jàmm ak teraanga, dafa wax ne: yaa Aba Hurayrata, aturidu an uriyaka dunya? Yow Abu Hurayra, ndax bëgg nga ma wan la àdduna? Fa xultu naxaam ya rasulallah. Mu ne ko aha kay, yow yonente bi Yàlla bi. Fa axasa bi yadi wantalaqa xataa waxaxa biya ala masbalatin. Nee na mu téye sama loxo, daal di dem ak man ban yegg ci ab sën, mooy fu ñuy tuur mbalit. Fiiha ru'usun min al aadamiyina mulqaatan. Nee na foofu fekk nañ fa ay bopp doomu aadama yoo xam ne dañ ko faa sànni. Wa baqaaya hizamin naxiratin, ak ay desiti yax yoo xam ne dañoo funux. Waxat tamazzaqat wa tallawasat bi najaasatil aadamiyina. Nee na tasaaru na ñoom yaram, maanaam yax yeeg yooyu, te jaxasoog sobey doomu aadama. Fa xaalam wax: yaa Aba Hurayrata, yow Abu Hurayra, haadihi ru'usu nnaasi allati taraaha, nekk boppi nit yi nga gis, muy yax yi nga gis, kaanat misla ru'usikum, ñu ngi meloon ni seen bopp yi nii rek, moom tali atan minal xirsi, feesoon del aku xer, wal ijtihaa'i ala jamxi dunya, ak farlu ci dajale àdduna. Wa kaanu yarjuuna min tuulil ahmaari. Nee na nekkoon nañ tam di yaakaar ci dund gu yàgg, maanaam fan wu gudd. Maa tarjuuna, comme yéen ni ngeen ko yaakaare. Wa kaanu yajiduuna fi jamxil maali wa ximaarati dunya, te nekkoon nañ tam di farlu ci dajale alal ak dundal àdduna. Kama tajiduuna fi jamxil maali wa ximaarati dunya, ni ngeen di farloo yéen ci dajale àdduna ak dundal ko. Fal yawma, tey ji, naxirat, fënax na, maanaam xisaamuhum, seen yax ya, watalla wasat ajsaamuhum, sobewu na seen jëmm yi, maanaam seen jëmm yi fi mu ne sobe rek la. Kama tara, ni ngeen gisee. Wa hadihi alxiraqu kaanat siyaabuhum allati kaanu yatazayyanuuna biha hinda tajammuli waxta daxwati wa tazayyuni. Morsa yi nga gis nag mooy seen yére yin daan taarloo waxtu woo xamante ni woote am na, baa fu daan daje daan fa sol yére yu rafet. Fal yawma xat alxataha riixu fi najasaati. Nee na tey nag ngelaw li moo ngi di ko sànni ci sobe si, moom morso yooyu, fu nga gis morso jaar fa. Wa haadihi dawaabuhum allati kaanu yatuufuuna alayha aqtaaral ardi. Nee na yi nga gis tam mooy seen dàbb yi daan war, daan wër suuf si, maanaam fas wala mbaam wala yu demee noonu. Wa haadihi najasatu kaanat atximatuhum lazizata allati kaanu yaxtaaluuna fi taxsiliha. Maanaam xeeti sobe yi nga jàkkaarlool nag mooy seen ñam yi nga xam te ne moom lañ daan lekk muy lu neex, ñu ci daan farlu Ngir amal ko. Wa yanhabuha baxduhum min baxdin, maanaam daan ko jiiroo ñoom niti àdduna yi. Xat alxaw biha xabixatan mumtinatan laa yaqdiru axadun ala xurbiha. Nee na sànni nañ ko nag fi mu ne mu nekk lu xasaw, lu xeeñ, loo xam te ni kenn sax attanul di ko jege ndax xasaw gi mu xasaw. Min shidati natniha, ngir taruk seenuk xeeñ. Fa haadihi jumlatu axwaali dunya. Nee na lii nag mooy mboole mbiri àdduna. Kama tashhadu, ni ngeen seede, watara, te ngeen gis. Fa man araada an yabkiya ala dunya fal yabki. Nee na képp koo xam ne bëgg ngaa jooy ci àdduna, na nga jooy. Fa innaha mawdixul bukaa'i, ndax àdduna bërëbub jooy la. Xaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra daa di wax ne radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Fa bakkaa man kaana xaajiran minal xawmi. Nee na mbooleem ñi nga xam te ne teewoon nañ fa nag, ñoom ñëpp tàmbali di jooy ngir liñ gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax leen ko. Bokk na ci mbiri àdduna yooyu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Abu Hurayra dafa nettali ne dafa ñëw ci moom ne ko: ndax bëgg nga ma wan la mbiri àdduna? Mu ne ko: axaka yow yonent bi Yàlla bi. Mu daal di jàpp ci loxoom. Bi mu jàppee ci loxoom nag, daal di dem ba ci ab sën, mooy fu ñuy tuur mbalit, fekk fa ay boppi doomu aadama yoo xam ne dañ ko faa sànni ak ay yax yoo xam ne dañoo funux taq sobe. Mu ne Abu Hurayra: gis nga seen bopp yi nii, mu ngi meloon ni yéen seen bopp yi nii rek, feesoon del ak xeer ak yéen itam, maanaam fan wu gudd ak góorgóorlu itam ci di dajale alal ak àdduna. Tey fi mu ne gis nga leen nii ci sën bi ñu taq rib jaxasoog mboolem sobe yi. Teg ci ne ko sagar yee ngay gis mooy seen yére yi nga xam ne moom lañ daan waajee, daan ci sañse, ci dem ci seen jotaay daje yi ak yu ni demee. Waaye fi mu ne tey mu ngi doon ay sagar nekk ci mbalit mi, ngelaw li di ko ëff muy jaar fu ne. Ne ko nag seen tam daaba yi, mooy maanaam yin daan war, fas yeeg mbaam yeeg yooyu daan ci dox ci suuf si, ñoom itam gis nga leen ñu ngi nii nekk di yu funux xeeñ xun nekk ci biir mbalit mi. Seen ñam itam yin daan lekk mu daan neex lool, ñu daan sonn lool tam ci nun ko lijjantee waxtu wu ne dépense ak nangam. Fi mu ne tam moom nga jàkkaar lool nii moo xeeñ ba kenn mënu koo jege sax, kenn maanaam àttanul jege seen xeeti ñam yeeg yi. Loolu misaal bi mooy daa nekk nag mbiri àdduna yëpp noonu la mel. Da koy misaal ne ko àdduna loo fi gis rek muy niru dara du dara, te boo xoolee ba ci biir sax fa muy mujje mën naa doon sobe su naqari goo xamante ni jege ko sax dana doon jafe-jafe, ndax xeet ga muy amee ak doy waar ga muy doy waar. Moo xam ci xeetu jëmmi doonu aadama bu soppeekoo, bu faatoo bam soppeeku, mbaalam daan lekk bu soppeekoo, mbaalam daan sol day dem ba yàgg mu tàmbalee xotteeku ba yàgg mu nekk ay sagar nekk ci mbalit yi di ba kenn du ko mën a jege. Yan daan war muy fas yeeg yooyu itam, mboole mbiri àdduna yëpp rek boo ko xoolee fa muy mujj lu doy waar lay doon. Bi loolu wéy nag mooy leen képp koo xam te ne bëgg ngaa jooy mën ngaa jooy, ndax fii moom àdduna bërëbub jooy la. Nee na Abu Hurayra ak mboolem ñu teewoon ci jotaay bi yëpp tàmbali di jooy ngir lim leen won ci àdduna ak nim doye war. Sëñ Tuubaa wéy ne wa minha annahu kaana fi zamani Isa alayhi salaam. Nee na bokk na ci, amoon na ci jamonoy yonent Yàlla Isa, Yàlla na ko Yàlla dolli jàmm, salaasatun ñett saa iriira, maanaam way dox fi tariqi ci aw yoon. Fa wajadu kanzan, ñu daal di for am koom mooy alal rek. Fa xaalu falyamshi waxidun minna yastari lana taxaman, kenn ci ñun na daal di dem ngir jëndal ñu Ñam wuñ lekk. Fa bada ahaduhum li yastari lahum taxaman, kenn ci ñoom daal di dem ngir jëndal leen nag aw ñam, comme ko for na alal ju bari. Fa xaalam wax fi nafsihi ci xelam: assawaabu an ajxala lahuma summan fi taxaami li yaakula. Daal ne li jub daal mooy ma jël poson daal koy def ci ñam bi ngir ñu lekk ko. Fa yamuuta wa anfaridu ana bil kanzi, boo defee rek ma daal di mën a wéetoo alal ji man dong. Dunahuma ci lu dul ñoom ñaar. Fa faxala, mu daat koy def nag ni mu ko waxee rek, mu daat koy defee noonu. Wa jaxala lahuma summan fi taxami, mu daal di jël poson daat koy def ci ñam wi mu jënd. Waata faqa rajulaani, ñeneen ñaar ñi tam daal di dëppoo ci annahu iza wasala ilayhima, waa ji dem jënd ñam wi bu ñëwee ci ñoom rek, xatalaaxu, ñu daat koy rey. Wan farada bil kanzi, ñu daal di wéetoo ci kom mi, duunaxoo ci lu dul moom. Fa xaala fa lamma wasala lahuma bi taxamil masmuumi, nee na ba mu yegsee ci ñoom ànd ak ñam wi nga xam te dañ koo posone, xatalaaxu, ñu daat koy rey. Dañ ko reyee nag, fa maata, ñoom tam ñu daal di lekk ñam wi nga xam ne dañ koo posone, ñoom ñaar ñoom tam daal di faatu, nga xam te ne kenn mujjëw ci jariñoo alal ji. Fajtaza Isa alayhi salaamu bi zalikal mawdihi, Isa daal di jàll nag ci bërëb boobu, maal xawaar yi na ànd ak àndaale ñi ñuy tuddee xawaar yoon. Fa xassa alayhim, xawaar yoon mën naa nekk tam maanaam li dañ des na ko firee tam ay ndongam, mooy ñim àndal rek, ay taalibeem wala maanaam ay saxaabaam. Fa xassa alayhimul xasasu summa xaala waylun liman talaba dunya, mu daal leen nettali nag xisa boobu, daal ne nag mbugal ñeel na képp koo xam ne yaa ngi sàkku àdduna. Yonente Yàlla Isa dafa ànd ak ay taalibeem muy xawaariyun yi, wala nga ne ay saxaabaam, mooy ay àndandoom ñi ko toppoon daal. Bi mu ñëwee ñoom ba ci bërëb, daan ne fii de ñett dañ fee jaaroon, daat fiy gis am koom alal. Biñ ko gisee nag, kenn ki ñoom ñett ñi daan ne ndax kenn ci ñun du daal di dem jënd ñam mu ñu mën a lekk. Bi mu demee rek, moom bi muy dem di ko jënd, ci xelam mu daan ne waaw, man li gën daal mooy ma def posen ci lekk gi, daal leen koy jox, buñ ko lekkee ñoom ñaar daal di faatu rek, man kese mu wéet ak koom mi. Waxtu bu mu waxee loolu rek mu def loolu, daal di jël jënd ñam def ci poson indil ko ñaar ñi. Ñee tam bi mu demee di jëndi, ñoom tam ñu waxtaan ne waa ji bu ñëwee rek nañ ko rey, bu ko defee ñu daal di wéetoo koom mi ñun ñaar. Waajee ni mu ko waxee rek la ko defee, moom jënd ñam bi rek def ci poson. Bi mu ñëwee indi ñam bi rek, ñuy profité daal koy rey, moo faatu. Biñ ko faatee, ñoom daal di xewloo ñam wi am poson, daal di faatu ñoom itam. Day war ne fi mu ne maanaam xëccoo àdduna, jafe-jafe yi mu am ak li mu mën a jural nit ki. Fi mu ne ñoom ñëpp faatu nañ te kenn jëriñoo ci koom mi. Moo tax yonente Yàlla Iisaa daan ne taalibeem yooyu muy saxaabaam yooyu, mbugal ñeel na képp koo xam te ne yaa ngi sàkku àdduna. Sëñ Tuubaa daan ne wa amsalatuha, ay misaalam, aksaru min an tuzkara fi hazihi waraqati. Nee nag misaal yi jëm ci wàllu àdduna yu bari la, dinañ lott lool ci bind lépp ci maanaam ci téere. Kon foofu la mbiri wàllum àdduna ak ni muy waree yam. Di ñaan sama borom defal ñu tawfeex. Képp koo xam ne yaa ngi koy topp tam, incha allah boo demee Telegram ba YouTube nga bind xadis en wolof et français, incha allah da nga fekk ñeen fa dajale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.